Alhamdulillahi hatta yarda, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi zawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di topp daaraay démb yi jur daaraay tey. Ñi ngi ci daaraay Maam Babacar Dia, tànn fa benn ndong bu ñuy tuddee Ahmed Cissé, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Ahmed, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Ahmed Cissé ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def ayaatu zikri ci sa dënn. Yàlla na ci Yàlla dëgg sax wàccee ko ci ñun ñëpp, ñuy dund ci ñun ak ñu génn àdduna, xaasal ci suñu waajur ji jàmbaarul islaam ak Seydi Muhammadul Amin Ñas. Aaya bi ñi war a tàmbalee muy aw qaala uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay'un, dafa wàcc ci Musaylimatul Kazzab. Boo toppee tafsir yi passé, waxoon naa la ne ci jamono yonantu bi rek ñetti yonantu feeñ nañ ne Yàllaa leen yónni.
Ñaar ña góor lañ, ñett ña ñaanaam ñaar ña góor lañ, ki leen ñetteel di jigéen. Ñaar ñu góor ña mooy Musaylimatul Kazaab ak al Aswadul Anasi. Jigéen nga mooy Sajaax mi nga xam ne Musaylima mujjoon na ko takk, mu ne ko maa yonantoob góor ñi, nga yonantoob jigéen ñi rek. Kon buñ demee ba jamono ji at mu jot ab yonantu feeñ, ku jàngoon démb loolu warulaa jaaxal. Te loolu yonantu bi waxoon na ko sax, dafa ne woon de maa ngi dem de, waaye lu mat 30 kàcc kat ci xadisu Buxaari noonu la ko waxee, danañ feeñ sama gannaaw ne Yàllaa leen yónni. Waaye bu ne 30, arab dafay baax léeg-léeg mu joxe lim tudd ko fekk lu bari la ca namoon. Léeg-léeg nga dégg mu ne sab'una 70, waaye fekk na dafa bëgg a wax lu bëree bëree bëri bëri. Léeg-léeg mu ne 30, fekk dafa bëgg a wax lu bëree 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 bëri bëri. Waaye xam nga ci jamono yonentu beeg léegi li fi feeñ ne Yàllaa leen yónni ci àdduna bi ci jullit ñi xëpp na sax 100, xëpp na sax 200. Waaye bu joxee lima 30 dafa bëgg a wax ne danañ bëri rek. Su ko defee nag Musaylima moom taxaw, yonentu bi yónni, maanaam mu yónnee ci yonentu bi ñaari ndawam. Ndaw ya ñëw andil yonentu bi leetar, yonentu bi jàngalu ko, mu xamal ko ne ko leetar bi mi ngi bàyyee ko ci min Musaylimati rasulillah ila Muhammadin rasulillah, fa inna al arda nisfuha lii wa nisfuha laka. Yonentu bi nag léegi nag jël daal leetar ba delloo ko ne ko min Muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil kazzab. Mi ngi bàyyi ko ci yonentu bi jëm ci Musaylimatul kazzab. Inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ne ko suuf si maag yow yëpp kenn moomu ko ci, Yàllaa ko moom. Yàlla moom moom ko nag moo koy donuloo ku ko neex. Ñi gën a am mérite ci donn suufu Yàlla fi mooy jaami Yàlla yu baax yi. Billaahi yonentoo fasaa. Gis nga leetar bi ni mu gàttee. Taxawal ñaari ndawam ya ne leen waaw yéen ndax gëm ngeen li mu wax? Ñu ne ko waaw waaw, gëm nañ ne Yàllaa ko yónni kay. Mu ne bu ngeen nekkutoon ndaw yi, su ngeen nekkutoon ay ndaw yu kilifa yónni ma rey leen. Waaye ndawal buur, ndawal état, kenn xamul droit di ko rey. Boo ko reyee rek guerre tàkk. Ambassadeur yi nekk fi tey, ambassadeur boo fi rey rek réew ma sox bel jëmee ko ci yow. Moo tax yonent bi baax na, naa leen bàyyi ngeen dem, dem leen. Moom nag bi Yàlla ne yow yonent bi, gars yi comme dañu amee sikk ci li ma la yónni, alquran 114 saar la, ñu koy tënkee samadu. Waaw, nañ indi 10 saar. Mu ne faatoo bi asri suwarin mislihi muftarayaat, mënuñu ko. Mu ne kon nañ indi benn saar, faatoo bi surati mislihi, ñu ne ko mënuñu ko. Mu ne kon indi leen usloob bu mel ni alquran rek, falyaatoo bi hadisin mislihi, ñu ne mënuñu ko. Mu ne qul in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadha alquran laa yaatuun bisli walaw kaana baadum li baadin sahiran. Bi Yàlla waxee nag 10 saar, moom doona ko jéem a toppandoor, toppandoor na wan naasiaati demut, wan naasiaati garqan, wan naasitaati nastan. Moom mu ne moom laay topp na ne wal xaasidaati xasdan, wa taaxinaati taxnan. Gannaaw bam ne wa saariaati sar'an, wal xaasidaati xasdan, wa taaxinaati taxnan. Xam nga wax ju ñàkk fayda la. Boo ko firee rek, boo ko firee rek rus. Mu ne maa ngi gëñ man Musaylimatul Kasaab ne mbay mi nit ñi bay seen tool yi bay la. Loolu mooy waxi lan? Góob gi nit ñi góob seen tool yi góob la. Bojj mi ñuy bojj seen dugub yi bojj la. Loolu mooy waxi lan? Loolu xale bi nàmp sax boo ko waxee mu rus. Beneen bi mu ne may toppandoo, xam nga alquran lépp saar wi ci gën a gàtt mooy innaa a'taynaakal kawsar, moo ci gën a gàtt. Te saar du dara lu dul lu am commencement am mujj làmboo maanaa. Lii rek mooy saar. Indi lu am commencement am mujj làmboo maanaa. Ba ca gën a gàtt mooy suratu kawsar, ba ca gën a gudd mooy suratu baqar. Suratu baqara moo ci gën a gudd. Mu ne kon nag suratu kawsar comme moo ci gën a gàtt, danaa ko toppandoor. Toppandoor yoo xam ne ñetti baat yépp, juróomi baat la indi ba juróom benn, ñetti baat yépp da koo sàkkee ci alquran. Yàlla dafa ne inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. Musaylimatul Kasaab ne inna a'taynaaka al jawhar, inna a'taynaaka al jawhar fa salli li rabbika wa jaahir. Wax ju ñàkk fayda.
Mu ne innaa ataynaaka, ñun Yàlla ñoo la jox jawahir, innaa ataynaakal jawhar. Man de xawma fu Yàlla, fu yonent bi Yàlla joxee ko jawhar muy wurus, loolu de gisuñ ko fi am. Mu ne ko nag fasalli rabbika, jullil sa borom, wa jaahir, maanaam nga biral sa julli gi di ko wax ca kaw. Xam waxi dof yooyu du waxi dara. Kon inna ataynaakal jawhar fa salli li rabbika wa jaahir. Am na riwaaya bu ci dañ indi ci moom ne inna ataynaakal jawahir fa salli rabbika wa jaahir. Yooyu yëpp benn baaxu ci. Moo tax ulamaawu balaaxa di ko ñaawal ne rakikatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taahinaati taxna. Kooku mooy Musaylimatul Kasaab. Ne dañ maa wax yu te fekk wax yu wuñ ko, moom la Yàlla wax ni kenn dàqut a gën a kàcci kii taxaw ne dañ maa wax yu te fekk wax yu wuñ la dara. Nga taxaw ne wàccee nañ ci man aw saar wala ay saar te fekk wàccee wuñ ci yow dara. Kon li gën a bon ci maqaama yi mooy xoote loo xeggut. Moo tax mu ne waman xamul kenn azlamu ku dàq tooñ, waman xamul kenn azlamu ku gën a rëy tooñ mi man iftara ci koo xam ne dafa duutal alallaahi waral Yàlla kasiban nar. Aw qaala wala mu ne uuhiya wax yoof na ilaya jëm ci man, walam yuuxata wax yoofut ilay jëm ci moom shay'un dara. Waman qaala ak ko wax ne sa unsilu xalsi naa wàccee misla ma ansala kem loo xam wàccee na ko laahu Yàlla. Yàlla ne walaw tara boo gisoon is zaalimuuna boo xamee ne tooñkat ya fii xamaraatil mawti nekk nañ ci lëggam dee muy sukkuraatul mawti, wal malaayikatu fekk mbir moom malaayka yi baasitu aydihim way tàllal leen seen loxo ya, axrijoo di wax ne génnee leen anfusakum seen bakkan yi, al yawma tey tujzawna def na fayeef leen azabal huuni mbugalam doxadi bi maa kuntum sababu la ngeen nekkoon taqulun di ko waxal laay waral Yàlla xayral xaq ci lu duhut dëgg, wa kuntum ak nekk gi ngeen nekkoon tastakbiru di rëylu an ayaati walis kawteefu Yàlla yi. Kon gis nga ñetti façon riwaaya yépp yóbbu na ñett ngi doon xoote nubuwa. Musaylimatul Kasaab dafay wax ne dafa duutal Yàlla. Kon boo Aswadul Anasi dafa duutal Yàlla moom wa man azlamu mimman iftara ala llaahi kasiban. Waaye tamit ki nga xam ne mooy sa jaax moom aw qaala uxiya ilay walam yuuxa ilay shay'un, dañ maa wax yu fekk wax yu wuñ ko tus. Waaye Musaylimatul Kasaab moom wa man qaala sa unzilu misla ma anzalallah, man damay wàccee kem li Yàllay wàccee rek muy ay saar, inna ataynaaka al jawahir fa salli rabbika wa jaahir, waxi caaxaanam yooya. Kon ñett ñi ñoo mos a xooteeg nubuwa ci jamono yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la juróom-ñaar nga ci jamonoy Aboubacar, waxoon naa la tamit ci murtatoon génn ci diina gi ci jamonoy Omar. Nga xam ne kon fukki giir ak benn ñoo murtat maanaam ci diine ji génn ci arab yi. Ñett nga ci jamonoy yonentu bi, yeneen juróom-ñaar nga jamonoy Aboubacar, benn ba ci jamonoy Sayduna Omar, muy 11 te waxoon naa la ko. Su ko defee nag Yàlla ne tey boo fekkee woon bu ma lee bu ñuy dee, malaaka yi jël seen loxo yu am kartan yooya dugal ko ci seen bakkan yi ci waxeen war a buddi seen rooxu ya, ñiy tëb di xalangoo ko yuuxu. Ma ne tey seen rooxu yi dana génn ci seen jëmm yi, tey lañ leen di mbugal mbugal moo xam ne yéen a ko fàggu woon ci àdduna bi. Tey boo ko fekkee woon yow yonentu bi nga gis ko, da nga gis lu rëy. Tey li ko noonu da nga gis lu rëy rëy mu xasaf jawaab ja. Kon lu waay neex, lu waay neex bu la neexee hôtel, boo waxee boo kàcc, du la teree sol yére yu rafet, du la teree sol dawal oto bu baax. Man ngaa kàcc kàcc ba tabax ay étage, man ngaa kàcc kàcc ba mbooloo topp la, man ngaa kàcc kàcc ba ay oto topp la. Kàcc daal lu mënta maye mooy Yàlla rek. Nit mën naa tappale ba xam lu ne, waaye mënoo tappale ba xam Yàlla. Tappale daal Yàlla rek la mënta maye, waaye lu dul Yàlla tappale mën na koo maye. Waaye mu ne nag boo tappalee ba am lu dul Yàlla, cey man Yàlla su ma soxlaa sa rooxo gi mala xebal malaaka yi ñu war koo buddi andil ma ko. Cey ku fekkee loola da nga gis lu rëy rëy rëy, da nga gis lu rëy rëy, da nga gis tamit lu ñaawa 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 ñaaw. Ci axriju anfusakumul yawma tujzawna azabal huuni bima kuntum taquluna. Bàyyi na loola, mi ngi wax nag ne bu ñuy dekki war a wuyu ji Yàlla. Yàlla ne na ñi juddoo woon rek noonu la ñuy dekkee. Mu ku juddu dangaa juddu ci rafle, andi woo fi benn tubay, andi woo fi benn mbubb, waxuma la mbaxana ak kaala. Su ëllëgee booy dekk ci sa biir bàmmeel tamit da ngay raflehu ci tubay, yow góor gi ak jigéen gi. Da ngay raflehu tamit ci kamisool ak ci kaala ak ci mbaxana ak lépp. Na la sa yaay juree woon rek Noonu ngay delloo. Sayyidatuna Aysa ne ko ah yow yonantu bi, góor ak jigéen sol tubay amut, waddu amut, ñoom ñëpp ñi bokk jaxasoo, loolu yéeme na di. Mu ne ko ni nga yaakaaree mbir mi gën na koo garaaw de. Foofa ko fa toll sa xel dana daj yow góor gi leneen lu dul jigéen, yow jigéen gi sa xel dana daj leneen lu dul góor. Koo gis muy góor xelam daj jigéen rek xelam a dal, koo gis muy jigéen xelam daj góor rek xelam a dal. Waaye yenn njàqare yi boo ko xasee jàq dootoo talati góor wala ngay tal jigéen. Mu ne ko nag foofu bu ñu fa yeggee wii sa jant bi jur yay baax, nga gis ku ñaq ba ñaqam toll ko ci wóom, kii ci ndigg, kii ñaqam toll ko ci baat, kii ñaqam soppeeku géej mu cay sëmb. Wallahi ba Yàlla li ma nil mulkul yawma, ñëpp noppi, mu ne al mulku yawma lillahi alwaahidil qahaar. Foofa de ku fa hegg dana xam leneen lu sa xel di dal lu dul loola. Moom lay wax si nii. Wala qad jitumuna, wallahi sa dëgg-dëgg dikkal ngeen ñu furaada, mbir mu ngeen ñi way wéet, par kenn kenn lay recevoir. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Furaada, mbir mu ngeen di way raflehu ci daraja, raflehu ci koddaay, raflehu ci ay maqaama. Kama xalaqnaakum, comme nam leen bindee woon rek, comme niñ leen bindee woon awala mart ci jël benn yoon, noon ngeen may, noon ngeen di dellusee. Na ma leen bindee woon ngeen raflehu ci lépp, ci ndomba tànkaak darajaak koddaay ak lépp. Bu ngeen di dekki ëllëg noonu ngeen di ñëwalee, may recevoir kar par kenn kenn kun danaa wéet ak moom ba mu fa ne moom rek laa bind. Wa taraktum, mbir moomu baxi ngeen maa xawal naakum li ma leen joxoon, wara zuhurikum, seen gannaaw yi gannaaw étage yi ma leen joxoon ak doom yaak njaboot yaak oto yaak kër yaak mbooloo ma yépp wan la gannaaw. Wa ma nara, gisuñu maakum ànd ak yéen sufaakum seen way ramu yi, këram ya ngeen doon jaamoog jant yaak weer yaak nit ñaak lu kenn xamut, ngeen ne ñoo leen rammu ëllëg, gisatoo kenn, man gisuma leen kenn. Allazina ña nga xam ne sax antum waxoon ngeen ne annahum naka ñoom suraka way bokkaal leen fiikum ci yéen, annahum naka ñoom suraka way bokkaal lañ fiikum ci yéen. Laqad taqattaa, mbir moomu dog na baynakum seen diggante, wa dalla sànku na ankum walis leen maa kuntum la ngeen nekkoon tasomuna di wax ne ñoom ay Yàlla lañ, te fekk mënuñ tus. Ngeen ñëw ña ngeen yaakaaroon du sukkandiku ci ñoom, seen bopp dol na day, maanaam doy na leen, talatuñ seen bopp, waxuma la keneen. Danañ tollu moment boo xam ne yonentu yëpp sax dañuy jàq, danañ daw seeti Aadama ne ko yaay bàyyu mbindeef yi, yaay Abul basarul awwal, yaay Abul basaril awwal. Mu ne sama bopp doy na ma, man miñ tere woon garab ga ma lekk ko, fu ma jëm. Ñi daw seeti Noox, mu ne sama bopp doy na ma, ab xajama romboon rek ma saboote ko, boole ko ñaanal sama nit ñi pour ñu alku ci rabbi laa tadar alal ardi mina kaafiriina dayyaaran. Ñi dem ci yonentu Yàlla Ibrahim, mu ne maa waxoon ñetti wax yu wuteeg dëgg, ñett yooyu tey doy na ma. Ba may traversé maag sama soxna si romb benn frontière, buur ba ne moo xeeyoo jabar ju rafet, te sama soxna ku rafet la, ma daaj benn kees dugal ko ci, ñi laaj ma ne kii kan la, man leen sama mbokk la te sama soxna la, te fekk wax na dëgg la, mbokkam la ci diine ji, wax na dëgg. Xëy ba naka noonu tamit keroog ba ngeen demee di tuurale seen Yàlla yi, ma xool ci biddiw yi ne man damaa feebar, fa nasara nasara fi nuju fa qaala inni saqimun, ma ne damaa feebar te fekk dara daluma. Ah loolu de fu ma koy layee, fekk wax na dëgg dafa feebar. Feebar ñaar la, feebaru xol ak feebaru jëmm. Fekkoon dafa ne maridun, loolu mooy feebaru jëmm li gën a bëri, waaye suq mu ñaareel bu ko araa waxee rek mooy feebaru xol. Mu ne nag man sama xol bi feebar na ci màggal ko duhut Yàlla, kon fi ngeen di woote du ma ca dem, wax na dëgg de. Beneen bi tamit ba ngeen ñëwee ma fekk ma toj seen xiram yi, ngeen naan waaw man faala haada bi alihatina, kan moo def li suñu Yàlla yi? Ah ma wax ne kab maanaam xaalis asalu kabiruhum, kabiruhum jooja mooy xiram gu mag rek laa fa bàyyi woon, ne leen laaj leen ko moom mii boo demee moo ko def, dafa fiir ci Yàlla yu ndaw yi ngeen ko dajaleeg di ko bokk di jaamu, te moom mu gën leen a màgg, te booba man manqué na mu Yàlla ju mag ja, Yàlla ju mag jooja ngeen bàyyi ko di ko bokkaale ñii ñi xam ne ay xusma ñàpp lañ, moo tax moo leen fi jëlee. Kon ñett yooyu mu wax yépp tawriya la ci balaaxa, lépp boo ko toppee dëgg la. Fasalu kabiruhum. Su ko defee tamit nag mu ne loolu doy na ma, fu ma jëm? Ñu ne Muusa, mu ne maa ñaanaloon sama nit ña ci rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Demeet yonentu Yàlla Isaa mu ne ñëpp maa ci ëpp problème.
Man nii sama nit ñi topp ma di ma jaamu, fu ma jëm, fu ma koy layee ji? Man la Yàlla njëkk a xàtte sax ci jaami Yàlla yi, fu ma jëm? Ca la ñu tegtal Sayyiduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, mu jug di julli su jóot, sama borom xibal Jibril ne ko mu yëkkati boppam ba, irfa rasaka sal tu'ta tasfa tusfa. Ci lañ commencé nag di rammu. Kon moment boobu buñ fa tollee lépp ay jàq. Yàlla ne ana ñi ngeen doon bokkaale, gisatuma ci kenn, ñëpp sànku nañ. Inna Allaha faaliqul habbi wa nawaa. Yàlla moo ci jàngale ak xereñem. Xereñ ga ku ne ci ñun gis na ko, ku ne ci ñun dund na ko, rawatina sama mbokki baykat yi may déglu. Yow baykat bi yaa jël benn pepp, moo xam benn doomu gerte la, moo xam benn doomu sëb la, wala sax muy dugub wala muy mboq wala muy ceeb. Benn pepp ab dugub nga gas ba mu xóot, nga suul ko, wan ko gannaaw. La nga ca mënoon jeex na, mu des la ca Yàlla man mooy taw, la ca Yàlla man mooy wattu ko ba sax yi duñ ko lekk, la ca Yàlla man mooy saxal ko. Mu jékki-jékki sax benn gub, sax benn gattax, muy gattax ab dugub wala bu bësi wala bu ceeb wala sax ay gattax. Nga dem ba ne daal dama bëgg saxin wi gën a rafet, nga ñëw wàññi ne yii yëpp baaxul, bàyyi fa ya fa des. Ma di ko sàmm, di ko wattu, di ko màggal ba mu xëy commencé laxas, dem ba ci kanam mu nekk benn gub. Ma am ay palpal yu ma ca def, ruusal ko. Benn pepp nga ma dénkoon man Yàlla ci sama suuf si, ma may la ca gattax muy promotion, may la ca gub wala ay gub muy ay promotion. Gub bu ci nekk boo ko doon compter, pepp ya ca nekk ëpp na 700 pepp, te benn pepp rek nga ma lebaloon. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Bu ca nekk rek ëpp na maanaam 100 pepp, te loolu lépp maa leen ko defal. Kon loolu yow baykat bi yaa koy gis. Moo tax ba ngay dem di yóbbu sa jiwu wi, am na ñoo xam ne bañ ko yóbbu dañ koo xenu, am ñoo xam ne ci mbaam lañ ko dekk, am na ñoo xam ne ci fas, ñi ci nag. Waaye cey lañ jiwoon bam ñoree, yow mi ko jiwoo, yow mi ko xenoon xattanatoo ko, fas wi ko yóbbu woon wenn yoon wa xattanatut ko, mbaam ma xattanatut ko, maanaam tamit fas wa attanatut ko. Waaye léegi mbaam ay mbaam yi mbaam a koy sëf wala muy sëf ay yooni yooni yoon ca ngooñ ma, ca dugub ja, ca xetax ba. Mu ne maa def loola. Mu ne yow baykatab tàndarma bi yaa jël benn saalu tàndarma, xotti suuf dugal ko ca, la nga mënoon jeex na, mu des la ma man tawal ga, sàmm ga, saxal ga, ay cëggi cëggi tàndarma saxee ca, màgg ca, ngay lekk rek boole koog di jaay di jariñu. Loolu man Yàlla maa ko def. Man Yàlla maa am karta nag fekk ab xéeféer ma génne ca ndiggam la jullit, maa mën a fekk ab jullit ma génne ca ndiggam la xéeféer, maa mën a fekk boroom xam-xam bu mag ma génne ca ndiggam la ku réer ku xamul dara, maa mën a fekk ku réer ma génne ca ndiggam la boroom xam-xam bu àdduna bi yépp topp, maa mën a fekk ab wëliyu ma génne ca ndiggam la ab woyu, maa mën a fekk ab woyu ma génne ca ndiggam la woy ab wëliyu Yàlla. Loolu lépp mën a moom lay wax si nii, lim man manee ko te kenn fekkul ko ca, moom la ñuy wax nii. Moo tax mu ne inna Allaha naka Yàlla faaliqul habbi mooy aji xar pepp, wa nawaa ak saal. Bam xaree pepp ma génne ca gàncax, xar saal ba génne ca tàndarma. Yuxruju mooy génnee alxaya aji dund ji, minal mayiti tukkee ko ci lu dee. Mooy fekk luy dund ku mel ni nit mu génnee lu dee ci moom. Lu dee la mooy toqantal mëniyu la. Luy dund mel ni ganaar mu génnee lu dee ci moom muy ab nen, nen ci ganaar la génnee. Wa muxrijul mayiti mooy aji génnee lu dee minal xayyi mu tukkee ko ci luy dund. Mooy fekk loo xam ne lu dee la carrément, mooy lu dee la, mooy li ma la njëkkoon a wax, mooy nen ba ak toqantal mëniyu ba mu tukkee ko ci luy dund. Waaye tamit moo fekk tamit lu dee carrément mu génne ci tamit luy dund. Loolu nag boroom xam-xam yi firi nañ ko firi mu bari. Bu la neexee nga ne alxayu wi namu na ci jullit mu génne ci minal mayti xéeféer. Alxayu mën naa nekk al alimu boroom xam-xam mu génne ci minal mayti ab jaahil. Waaye wa muxrijul mayti Mën naa génne ci mayitu boobu di ab jaahil minal hayyi mu tukkee ko ci borom xam-xam. Demeet mën naa génne tamit ci mayitu bi ku bon, moo naam nekk mufsid, ma génne ci minal hayyi ci ab saalixu, wala sax ma génne ci muslixu. Loolu lépp man Yàlla maa koy def. Yàlla génnee nen ci ganaar, Yàlla génnee waat tamit ganaar ci nen. Ganaar goo dàq rek ci nen la soqee ko, waaye nen boo dàq tamit ci ganaar la soqee ko. Waaye nit koo fi dàq ci toqantal ma niw la soqee ko, toqantal ma niw boo dàq ci nit tamit la soqee ko, ak ci mala yeeg mbooleem njanaaw yi. Kon gis nga kenn du Yàlla, loolu kenn mënu ko kudul Yàlla, moom kenn dong moo ko man. Su ko defee nag kon Yàlla ngoog ci loolu nga xam ne moo ko man, kenn fekkut ko ca. Zalikum kookale seen defal leen lii, allahu mooy Yàlla. Ñu ne ko d'accord nañ. Kon nag mu ne fa anee tuufakuna, naka la leen di wëlbateef waay walis kaawteef yu màgg yi di tegtale kenn nag Yàlla ka kartanam nga, yéen ngeen wan ko gannaaw di jël ay ni bokkaale ñu mënu tus. Xërëm yi luñ man, yow mi koy jaamu yaa ko xet, yow mi koy jaamu yaa koy xenu, bu ngoon jotee nga dugal, yow mi koy jaamu sax bu tilimee yaa koy raxas, wala nga fomp ko, wala nga sang ko, même bu ko weñ dalee sax mënu koo dàq, yow nga topp ko. Ku la gën a doxa di am na ci kaw suuf. Ñenn ñi nag ñàkk fayda, lu am puissance ñu jaamu ko. Jant bi ñu ne am na puissance, ñii ne jékko di ko jaamu. Ñu ne nag am na puissance, ñi koy jaamu. Ñi jàpp ne ndox mi, géej gi am na puissance, ñi koy jaamu. Waaye kon tee ngeen a bàyyi puissance yooyu ñu am te dem jaamu ji ki amal puissance ya, te mooy Yàlla. Loolu ëpp doole. Gannaaw si gi mi ngi ñuy wax tamit, xoola suba gi rek ni Yàlla xaree bëccëg bi, jant bi ne ray, lépp leer naññi, muy faaliqul isbaax. Mu jàllal bi ko tamit nëbbaat ñu jant bi, muur ko, ñu nekk ci lëndëm war a noppalu. Mu indil ñu weer wi, indil ñu weer wi ci guddi gi, indil ñu jant bi ci bëccëg bi. Ñoom ñaar ñiy daw ci calcul. Léegi-léeg nga jël ci maanaam sanatu xamariya, wala nga jël ci maanaam sanatu maanaam shamsiya. Benn bu ci nekk nga jël ko, dana la wax bi nekk diggante xawlu ak sanatu, dana ko wax si. Moo tax mu ne faaliqul isbaahi, Yàlla moomu mooy aji xar kenoog suba. Wa jaa'ilu layli, mooy aji def guddi, sakanan, muy waxtu dalu ngeen war a noppalu. Wa shamsa, moo bind jant bi, wal qamara, ak weer wi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngay daw xusbaanan ci calcul. Zalika kookale, wala zalika loole la taqdirul asiisi, mooy nattale aji not ci nguuram, alalimu koy xamaa kon. Wa huwa moom Yàlla fii muy buur nga xam ne jaxala def na làkkum ñeel nu jóoma biddiw yi, li tahtadu ngir ngeen mën a gindeeku bihaa ca biddiw yooya. Kañ lañ cay gindeeku? Fii xulumaatil bari, bu ngeen nekk ci lëndëm lëndëmi jéeri ji, wal baxri, ak lëndëm lëndëmu géej gi. Xadd fasal naa, biral nañ ayaati ay yi tegtale kart nag Yàlla ak wéetaayam ga, li qawmi ñeel nit ya'lamuuna ñooñ danañu xam. Wa huwa moom Yàlla la fii mooy buur ba nga xam ne ansaakum moo leen sos, min nafsin ngeen soqeekoo ci bakkan, waaye detin bay benn di suñu maam Aadama. Fa mustaqarun am na saxuwaay ci ndiggi maanaam bàyyi, waaye wa mustawdaxun am na lu ñu ku ñu dénk ci lu ñu dénk ci ndigg ci ruxumu maanaam yaay yi. Xadd fasal naa, biral nañ ayaati ay yi tegtale kart nag Yàlla, li qawmin ñeel nit yafqahuna ñoo xam ne danañu dégg. Kon gis nga, xoolal suba rek ni ko Yàlla xaree mu ne ray, soxlawuloo torsu, soxlawuloo lumière, fi nga war a teg sa tànk bi yaa ngi koy xam ngir leeraay gu jéggi dayo gi. Te kat bi mu indee leeraay ak bëccëg gii, fan la denc lëndëm ak guddi, kenn mënu la koo wax. Te xam nga ponkal mu toll ni guddi, bala ngaa tabax néeg boo ko denc, da nga xam ne guddi rëy na, rëy na jëmu turop. Waaye bu toogee ba guddi tamit mu jàllar bi ko tamit jël néewam boobu di bëccëg rob ko, daal di dekkil nag maanaam jëmu ji di guddi indiwaat ko, da nga laaj tamit fan la Yàlla denc bëccëg. Ku man noonu kooku rek moo jar a jaamu. Mu defal ñu guddi muy waxtu noppalu. Moo tax gis nga nelaw yoo mën a am ci bëccëg bi, guddi rek nelaw yi guddi man ta xem ak nelaw yi bëccëg. Mu duñ xem mukk nelaw yi guddi gi ñaareel loo ci nelaw lu mu tuuti tuuti rek da nga noppaluwaat, da nga yëg tamit ak noflaayaat. Waaye bëccëg mën nga cee nelaw lu yàgg du tere boo dafa mel ni boo xeewoo sax sa yaram day gën a diis. Rawatina nag diggante tàkkusaan ak timis moom mooy ca gën a garaaw, ndax waxtu woowa la ñuy séddalee cër yi, garaati Yàlla yi, garaat yi Yàlla yi takkal jaamam yi, heure boobu lañ koy séddale. Moo tax ku cay nelaw doo xam garaat mukk.
Waaye nag gannaaw bi ñu jullee julleeg suba ba jant bi fenke, heure boobu la ñuy séddale wërsëg yi. Su boobaa nag bu la fekkee ngay nelaw nag, moo tax heure boobu ku cay nelaw humu rek. Sayyidatuna Aysa mos naa tëdd, xam naa ci guddi gi mu sonn bëgg a nelaw ci heure boobu, yonent bi ne ko xeewul ba jant bi fenk ngay door di nelaw. Heure boobu ku cay nelaw ci humu rek ngay dem, ndax Yàlla xam na fu la ju day ni nag balaa jox kii nelaw jox ki xeew, waaye balaa jox tamit ki toog jox ki taxaw. Moo tax ba heure boobu na la fekk nga taxaw jonn dem ci sa liggéeyukaay ba. Kon ñaari waxtu yi moo tax téere yi bañ ku ca nelaw. Tàkkusaan ba timis ci la ñuy séddale garaat yi, muy maqaama yi. Ki xëyoo ñu ne wël kii xutbu la war a doon, kii dafa war a bokk ci mafatihul kunuusiya, nangam ak nangam. Bu la fekkee ngay nelaw heure boobu moom doo bokk ca gaaya mukk. Waaye heure bi bu la fekkee ngay nelaw tamit humu rek, da nga yàgg da nga laaj, da nga yàgg ñaan ndékki de, da nga yàgg laaj paa bi pension bi mu fi bàyyi de, da nga yàgg laaj ne ko paa bi man de sama yëre yi damaa bëgg nga xottil ma de. Doo def dara, nelaw rek, nelaw rek. Su ko defee kon nag nañuy bàyyi xel waxtu yooyu, ñaari waxtu yooyu. Su ko defee Yàlla moomu nag moo ñu defal biddiw yi ndeysaan. Buñ bëggee tukki rek, am na ñoo xam ne seen xam-xam dañoo màcc ci mbiram astronomie, dañuy xam ne guddi gi fii la toll. Buñ réeroon tamit ci guddi ci biddiw yi mën nañ cee gindeeku ne côté bii mooy penku, côté bii mooy xarfu, côté bii mooy ndàngam. Su xamuñ fu ñu nekk, mais comme yoon bi buñ ko toppee danañ dem. Waaye léegi ndeysaanam gis nga bu sol yi mi ngi ñuy gindi ak yu ma nekk ak redaal yi gaa yi nga xam ne ñu ngi ko yore, borom bato yi. Waaye bu njëkk ba loolu lépp ñu ngi ko daan xamee ci biddiw yi. Waaye mu ne tamit jant beeg weer wi def naa leen ñooy ñaar ñoo xam ne dañuy dox ci calcul. Boo demee tey suñ mbokki tubaab yi dañuy sukkandiku ci atam jant muy samsiya. Ñoom ñooy lim naan janvier, février, mars, avril, mai ba weer ya jeex. Ñi nga xam ne nag ñooy suñu mbokki yaaram yi, ñoom ñooy sukkandiku ci atam weer. Ñoom ñoo fay nekk naan la sawaal ak sul qeexda ak sul xijja ak yooyu la ñuy jël ba weer yooya jeex, su ko ak muharram ak yu mel noona. Ñaari at yi nag yemuñu. Atam weer moo gën a bari atam jant. Boo jëlee 100 at ci ati jant, 100 at kon ci ati weer dafay tolloog 103 at ci ati jant. Saa yu bii amee benn seekal bee dafay dollee ko yeneen 3 at. Moom nga dégg sootul Kahf ba Yàlla waxee lañ xa sax ci seen xuntuma, mu ne was daadoo tisaan. Ndeke booba ñoom dañ faa sax 300 at ci seen xuntuma. 300 at yooya ma ngi ca nammu ci atam weer. 300 at ci atam weer dafay nekk 309 at ci atam jant. Moo tax léegi-léegi da nga gis mag moo dégg ñu ne tàgg nañ ko, ñu ne lu ñu xam, mu ne 100 at. Da ngay laaj 100 at yooyu ci yan xat. Bu ñu la xam na ko de ci xatam maanaam weer, na la wóor ne xam na 103 at ci xatam jant. Xati weer moo gën a bari atam jant. Ndax xati jant yi xam na ci weer yoo xam ne 28 la, xam na ci weer wu ko doon, xam na ci yoo xam ne 30 la, xam na ci yoo xam ne 31 la, am na ci yoo xam ne kon 31 la. Noonu lañ koy calculer. Mais yee nag moom dafa ci am yoo xam ne 29 fan rek la mën a doon wala 30 fan. Ñaar yi moom mënu koo passé. Bu daa moom daal 29 fan mbaa 30 fan. Bu 29 fan jotee nañ séentu, buñ gisee baax na, bu fekkee dafa tiil ba mënuñ koo gis, kenn seetloo tuñu, nañ mottali rek wax na 30 fan. Dàquñ nag mën naa am feeñoon na, waaye ñun suñu yoon newu ci, comme gisuñu ko rek dañuy mottali lim ba. Lim boobu nag di mottaliku di dem a dem a dem a dem mooy tax mu dem ba xëpp bale. Moo tax bii bu nekkee 300 rek, bee nekk 309. Bu nekkee 100 bii nekk 103. Moo tax ba mu tudd leen ñoom ñaar, nga xam ne tamit alquran na man ñépp ci mbiram astronomie. Te lii tamit mënuñ koo ñàkk a def ci jamono jii, waaye moom nag kenn du ca sukkandiku. Kenn warul sukkandiku ci calculu weer di xorloo nit ñi, wala nga leen ni xorloo. Mën nañ koo dimbandikoo nag, dañ koy dimbandikoo, waaye weer wi moom la ñuy tax a mën a woor.
Bi mu jaradil ayni rek, xool ko carrément ba ne weer waa nga nee, benn yow nga gis ko wala ñu gisal la ko, mu jeex. Su fekkee ci jamonooy xoor gala bu ko benn jullit gisee rek, jullit ñëpp war nañoo xoor, ndax saytaane du laxasu ki seedee kenn bay xoorloo nit ñi, ndax nit ñi war arrangé wu ko. Waaye bu yoori nag ñaari nit ñoo koy mën a gis, ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, mësoor nañ, maandu nañ. Maandu buñ ko waxee mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Ku melokaanoo melokaan woowu buñ ko gisee ci ñaari nit war nañoo xori. Waaye ne ah weer wi de xool nañ ko, bañ ko xoolee nangam ak nangam ak nangam, ci calcul lii rek la, nga sukkandiku ki jëmi calcul rek doyut, mën nañ koo dimbali ko nag. Moo tax kon ñi seen xam-xam màcc ci wàllu séentu weer wi nañ boole ñaar yëpp, ñi bokk ki ñii lañ am nañ ko indi, ñii liñ am ñi indi ko. Xam-xam amul benn bu yàllay sànni. Waaye boo ne ñii seen xam-xam bi baaxul nañ ko sànni, ñii tamit ñii seen xam-xam bi dafa périmé, dañuy am problème. Nañ boole ñaar yëpp, buñ boolee ñaar yëpp solution feeñ. Su ko defee kon nag Yàlla ngoog loolu la ñu andil. Su ko defee mu ne nag yéen ñëpp yéen a bokk soqee ko ci benn bakkan, Aadama, kullukum min Aadam wa Aadamu min turab wa Aadamu min turab. Moo wax na ko sax ci beneen ay yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida. Nafsu waahidatu boobu mooy sayduna Aadama. Gannaaw si gi nag ma tasaare nag toqantal ma nii wi ci ndiggi góor ñi ak ci ruxumu jigéen ñi, ñoom ñaar bu ma leen composé la ca war a soqeeku soqeeku ca, loolu man rek maa ko man. Moom Yàlla moomu mu ne huwa moom la fii mooy buur bi nga xam ne ansala wàccee na mina samaayi ci niir yi maa an taw, fa axraj naa génnee nañ bihi ci taw boobu nabaata kulli shay'in, gàncax ak lépp lëf, pataas yeeg banaana yeeg orange yeeg dugub yeeg mboq mi. Fa axraj naa génnee nañ minhu ca gàncax googu xadiran aji nëtëx mu tooy xet. Nuxruju dañu génnee minhu ca gàncax gu nëtëx googu xabban pepp mutaraakiban muy aji rànkalikoo. Wa ba tey génnee nañ mina naxli ci tàndarma yi xinwaanun ay cëgg, cëgg goo xam ne min tal'iha mi ngi tukkee ko ca tontóoram ya. Daaniyatun am na yoo xam ne dafa dem ba jege suuf. Wa janaatin ak i tool min a'naabin ñu bàyyi ko ci inab mooy raisin, wa zaytun ak zaytun muy olive bi, wa rumaan ak grenade bi. Mutashaabihan mbir mu muy aji niroo ci xob, wa gayra mutashaabihin te du way niroo ci maanaam ci caf nga ak meññant. Unsuroo xool leen ilaa samari jëm ca meññatam ma, ida asmara bu meññee, wa yanqihi ak ñoram ga. Inna fi zaalika nekk na ci loolu seen la ayatin ñeel ka ay kaawteef yi tegtal kart nag Yàlla ga ak wéetaayam ga ñu koy jariñoo li xawmi ñeel nit yoom ñoo xam ne danañu gëm Yàlla. Kon gis nga fii yëpp Yàlla fi jaar ak ñun, lii yëpp mi ngi wax ak baykat yi. Boo ko gisee mu tudd xeeti gàncax yi fii mu wàccee woon téere ba muy Màkka, booba yii xeetu gàncax lañ doon bay, dañoo fonkoon toolu tàndarma. Ni tey Sénégal fonkee toolu gerte, noonu lañ fonkee woon toolu tàndarma, fonkee woon ko toolu zaytun, fonkee woon ko toolu grenade yi, ak fonkee woon ko toolu inab yi. Yii ñeenti façon gàncax moo doon seen bay. Comme tey ñi nga xamee ne fii tey ceeb beeg dugub beeg gerte geeg mboq mi niñ ko fonkee bay, waaye bu fekkoon ne aaya bi fii la wàcc, mboq lay wax ak ñun, gerte lay wax ak ñun ak yu mel noona. Su ko defee nag misaal ci li la jege, xoolal tey yow baykat bi fi nga jaar ak sa pepp mi rek ak la nga ca def, muy lool li nga man tuuti lool ak fi Yàlla jaar ak moom ba mu koy ñor, ak li nga ko joxoon nam tuutee ak ni mu la ko sakkanalee, fi mu jaar ba ñor nga jël di lekk, lii nga jaay, lii nga jariñoo. Dëgg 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 boo dawaloon sa xel rek da nga xam ne kii kenn rek la moo ko man muy Yàlla. Waaye ànd ak lii lépp xool lañ koy teg, ñoom ñi jël ay jinne yu mënu tus, binduñ dara, di ko askane Yàlla, di ko bokkaaleeg Yàlla. Léeg-léeg ñi kàccal Yàlla naan Yàlla dafa am ay doom yu kenn xamut. Yàlla ne ko xamut soxna fooy jëlee doom? Xanaa bala ngaa xam doom xam soxna. Moo tax mu ne wa jaaloo def nañ lillaahi ñeel Yàlla suraka al jinni way bokkaalee jinne. Wa xalaqahum te mbir moomu Yàllaa leen bind, ñoom ñoo ñuy bokkaale sax di jinne Yàllaa leen bind. Wa xaraqoo duutal nañ la woon ñeel Yàlla ba nee na doom yu góor wa banaatin ak doom yu jigéen bi xayri xilmin ci lu dul benn xam-xam. Subhaanahu tudd na ma sell ak Yàlla ga lu muy defee doom. Wa taala kawe na amma yasifuna li liñ koy melal de. Badii'u samaawaati koo xam ne moo créé juróom-ñaari asamaan yi xolut ko fenn, wal ardi moo créé juróom-ñaari suuf yi. Ane yëg ko naka lay nekkee la di ko ñeexal wala dun doom.
Walam tàkkunte nekkul la di ko ñeel saahibatun soxna. Wa xalaqa bind na kulla seen lépp lëf. Wa huwa moom alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf. Zalikum kooku la seen allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy borom seen. Laa ilaha amul benn buur ilaahu lu dul moom. Xaaliqu kulli seen mooy ki bind lépp lëf. Faabuduhu wéetal leen ko. Wa huwa moom wakiilun mooy wattuxaa kon ala kulli si lépp lëf. Mooy buur bi nga xam laa tudrikuhu du ko peeg al absaaru gis yi. Wa huwa moom yudriku mooy peeg absaara gis ya. Wa huwa moom latiifu mooy ku ñëwentu ko, xabiiru mooy ku bañ kumpa ka. Xadd jaakum dikkal na leen basaayiru ay lay yu leer naññi min rabbikum tukkee koo seen borom. Fa man absara képp ko gis lay ya fa payoor ak gis ga li nafsihi ñeel na boppam. Wa man amiya képp ku gumba ba gisul lay Yàlla yi fa alayha mbugalam ma alayha fa maanaam mbugal ga alayha dal na ca bakkanam ba. Wa ma ana déet man yonantu bi xafisi ma wattuxaa kon alaykum ci yéen. Kon gis nga Yàlla ak li mu wax. Ña ngay créer Yàlla naan dafa am ay doom yu jigéen ak yu góor. Di créer Yàlla mi nga xam ne moo créer asamaan ak suuf. Xoolut ko fenn. Ku xamul jabar nekk ku sàmm fooy jëlee doom manta nekk. Yàlla moomu mooy koo xam ne moo bind lépp, nañ ko wéetal. Su ko defee Yàlla moomu nag mooy ku ñëwentu ku dañ kumpa ka. Yàlla moomu andil nañu layu leer nañ ñi ku ko sukkandiku ba sukkandiku ca jëfandikoo laya def nga luy jural sa bakkan bi noflaay ëllëg. Waaye nag ku ko wan gannaaw bi jël nga sa bakkan bi lu koy jural coono ëllëg. Aayaat yi tegu ci nag dafay wax ne ni ma leeralee ak ñoom ni ñuy lëndëmalee rek. Wa kadhalika naka noonu nu sarifu la ñuy leeralee aayaati aaya yi. Aayaat yi wala yaqooloo ngir na ngay wax ñoom naan dara sa yow da ngaa jàng yow yonantu bi. Ñoo mën a kàcc. Wala nu bayyinahu ngir nañu biree ko li qawmin ñeen Yàlla mu yoo xam ne danañu xam. Ittabi toppal maa lépp loo xam ne wax yi waxef na ilayka jëm ci yow min rabbika tukkee ko sa borom. Laa ilaaha mu benn bu ilaahu du moom. Wa arid na nga dund nga dumooyu anil musrikiina walis way bokkaale yi. Ñoom dañoo wax ne yonantu benn ajami yu di ab tëgg moo ko jàngal. Ndax histoire yi ñuy wax yonantu bi Yàlla ne leen ñooña dañuy kàcc, ñoom ñaar sax déggantewuñ ci làng. Kee ngi làkk arab, kee ngi làkk maanaam yeneen làng, làngu xajam, naka la koy mën a jàngale? Ndax yonantu daan dem foofa di toog, ñu ne histoire yi muy xam ak yëpp kooka ko xamal. Fekk na yooyu yëpp ñàkk a xam rek, waaye kii dëgg-dëgg daal ki ko xamal mooy Yàlla. In huwa illa wahyun yuuxa allamahu shadidul quwa du miratin fastawa, kookaa ko jàngal. Yàlla ne ko toppal li ma la wax yu rek te nga dumooyu seen bokkaale ga. Te maa ngi lay xamal ne seen bokkaale gi man la neex, su ma neexutoon ñépp bokk wéetal ma. Waaye nag maa ko dogal seen bokkaale gi, waaye gërëmuma ko de. Wala yarda li ibadihi l kufra. Moo tax mu ne walaw saabu sooboon laahu Yàlla maa asrakoo duñ bokkaale. Wa maa jaxal naaka defuñu la xafisan ngay wattuxaa kon alayhim ci ñoom. Wa maa anta déet yow bi wakkili ngay aji wattu alayhim ci ñoom. Yow daal nexal ci li nga war a ne tabaleen rek, bu sa yoon nekk ci ñoom, joxuma la xet pour nga wattu leen. Te na nga xam tamit ne seen bokkaale gi man Yàlla maa ko dogal, su ma ko dogal toon du xam mukk. Kon nag bàyyi leen rek, bul xiir nag ba bëgg a indi lu mënta ne. Aaya ji muy tegu ci nag lu jar a bàyyi xel la. Dañ daan toog seen xol tàng ñoom saxaaba yi, ñiy saaga xërëm yi lu mel ni Hubal ak Laataak Uzaak Manaat, di leen daggal saaga fa mu gën a garaawee. Saaga wa Aboubacar, saaga bu ma ko waxoon tey nga ne Aboubacar kenn dàq ko saaga ci kaw suuf, ndax léeg-léeg bu mag mu mer nag ba saaga dafay xaw a doy waar. Yàlla ne leen lu métti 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 bu leen saagaate seen xërëm ya. Lu tax? Mu ne bu ngeen saagaa seen xërëm yi, ñoom tamit dañuy saaga seen Yàlla yi. Te wax dëgg Yàlla liñ cay jàngee, koo ximut ak kilifa waroo séq ak moom saaga kilifa. Képp koo xam ne sa kilifa ak kilifa am xemuñ poids bu ñuy peese, wallahi boo xormaa boo fonkee sa kilifa bu ko saaga, ndax xamul kenn ku kilifaam tuuti ci moom nag. Kilifaam googa nga jàpp ne dafa tuuti ci moom ba nga koy saaga, kilifaam googa ku rëy la ci moom. Boo ko saagaa nag moom mu daggal law saaga, te seen ñaari kilifa yi xemuñ poids bu ñuy peese, yaa saaga sa kilifa. Moo tax yonent bi dafa daan toog ba ci kanam mu ne ki gën a bon ci nit ñi mooy kuy saaga waajuram. Saxaaba yi ne ko nit mën naa bona bona bon bay saaga waajuram, mu ne waaw, mooy mu saaga waajuru jàmbur rek, jàmbur booba daggal waajuram wa saaga.
Ndax koo saaga baayam mu saaga sa baay. Tey ñaataa fi créé ay saaga, tey ñuy saaga seeni waajur, te doom ju bon a ko waral ci internet yi. Doom ju bon taxaw ngi daggal sa yaay saaga, te sa yaay baax lool. Yonentu nee na booy wër ku bon, demal seeti koo xam ne tax na ñu saaga baayam, mbaa ñu saaga baayam, mbaa ñu saaga yaayam, kooka gën a bon ci nit ñi. Waaye ndeke moom sax ba koy gaa yi laaj dafa ko wax ngir gën a leeral. Waaye ndeke sax jamono dana dem ba nit taxaw directement ak baayam di ko saaga. Nit ñaa ngi saaga seen baay, nit ñaa ngi saaga seen yaay ngir ak bon. Waaye ku ko ci def de, boo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Moo tax Yàlla ne ku ngeen xemut ak kilifa, bu leen séq ak moom saaga ante ay kilifa, ndax boo ko defee daane nga sa kilifa. Wala tasubbu, bu leen saaga la na ña nga xam ne yad'una, la nga xam ne yad'una ñu ngi koy jaamu, min doon lay sa duhut Yàlla. Bu ko defee rek fa yasubbu soor sa danañu saaga laaha Yàlla abdu wan ci nooneel bi xayri xelmin ci dul benn xam-xam. Kadalika naka noonu zayat naa la ñu rafetalee li kulli ummatin ñeel bépp xeet amalahum seen jëf ya. Suma marjoxum topp seen delluwaay ilaa rabbihim jëm seen borom, fa yunabbihum dana mu solo leen bi maa kaanu lañ ne ko yaxun di ko jëf de. Kon nag lii leeral na lu bari. Ku fonk sa kilifa bul saaga kilifa ak jàmbur. Boo ko saagaa mu saaga sa kilifa, yaa saaga sa kilifa. Te ku tax ñu saaga sa kilifa kenn gënu laa bon ci kaw suuf. Yàlla nag tofal keneen wa aqsamu billaahi jahda aymaanihim la in jaathum ayatun la yuminunna biha. Ñoom dañ daan gëñ ne wallaahi yow yonantu bi, ñi ngi gëñ ne bu ñu Yàlla indilee miracle kaaw téef danañ ca jaaree gëm la. Waaye xam na kaawteef bu gën a màgg alquran di mu'jizatu xaalida, am na kaawteef gu gën a màgg sayduna Muhammad. Ku wan yonantu bi gannaaw weddi ko, wan alquran gannaaw weddi ko, bu ñu la wàccaloo asamaan ci jant bi sax nga weddi ko. Moo tax mu ne wa aqsamoo gëñ nañ billaahi ci Yàlla jahda aymaanihim dayoob seenam ngëñ, ne la in jaatuhum wallaahi su fekkee dikkal nañu leen, dikkal na leen aayatun kaawteef la yuminunna danañu gëm bihaa ca kaawteef ya. Qul waxal ne innamal ayatu daal kaawteef yi xande lay nekk na fa Yàlla, man mënuma koo joxe. Wa maa yash'urukum xamalul leen annaha naka kaawteef yooya isaa jaat bu dikkee laa yuminuun ñoom duñ gëm. Yàlla xamalul leen ko waaye moom xam na ko. Wa nuqallibu danañu wëlbati afidatuhum seen xol ya wa absaaruhum ak seen gis ya kama lam yu'minu ba mel ni ñu gëmut bihi ci moom awala mar ci jël benn ak yoon. Wa nazaruhum ñu bàyyi leen rek yaamawoon na ñuy déngi déngi sax ca dàkk fii tox yaa niin seen ak mbewte de. Maa leen di bàyyi ñuy déngi déngi rek. Yow yonantu bi liñ lay laaj ci ay miracle yaa ngi xiir pour bëgg leen koo indil, foog ne boo leen ko indilee dañ la gëm, te man xam naa ne loola bu ñëwoon tamit duñ gëm mukk, loolu leer na ma nàññi. Kon nag bul sonnati di leen jéem a indil dara, loo leen indil ci mënuñ laa gëm. Mi ngi bëgg a mel ni foofu la xisib bi sax jeexee, waaye tolloog tamit foofu la tamit waxtaan wi émission bi tamit jeexee. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee nag dañuy dal suñu fukkeeli xisib ak juróom, moom la ñuy dal ci nii. Yàlla dimbal nañu alhamdulilah ci ñaareelu tafsir bi, firi nañ kaamil bi ba mu jeex, ñu dalaat ko ñaareelu yoon ba firi ci fukki xisib ak ñeent. Buñ jël si waatee nag war a dal ak yéen fukkeeli xisib bi ak juróom, muy wala woon naa nësal naa, mooy nekk suñ bopp darsu bi ci bii di ñëw. Yàlla na Yàlla indiwaat ñu fi, defal ñu tawfiq ak taysiir, Yàlla xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu tamit mujj gu rafet. Yàlla na Yàlla dimbale ñu ci barkeb Seyduna Muhammad